Si.
Xool ma la ci lenn bëre laa la wax. Ma ne foo jaar di nga dàq ci suuf si yow, foo jaar di nga dàq ci suuf si.
Da nga koy sottee ko bëri ñëwaat tëddaat.
Mu lay neex mu lay naqari. Fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale.
Njool mi borom soow mi. Borom soow mi ngay waxal.
Xale laa am naa doole.
Ah jeex amoo doole.
Foo yow looy fooy bañ fi ne naa la fa jaarale booy Diop 2.
Si xale yi, si xale yi am nga doole si xale yi.
Waaw looy leer.
Jeex bi ëkk bi la moo tax ngay daanu.
jëlal lépp. Maay puus maay daan.
Jeex moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Yaay puus yaay daan.
Maay puus maay daan.
Jeex mu la jàpp si
fooy bañ ma jaarale la, fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale. Fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale.
Jeex.
Fi say morom
munoo bëre amoo doole.
Jëlal lépp mun maa bëre aw ma doole mais man maa daan. Naa daan Diop 2.
Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bayirim jaga oena motakore.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Mbokk yi, tey ñoo ngi fii fi nga xamante ne mbokk yi mooy ko Liss Ndiago. Ñëpp xam na ne Liss tey dafa woon bëre ak ki nga xamante ne mbokk yi mooy Naaw Sokaas. Garga 2 woon cee jàkkal ki nga xamante ne mooy ambulance bu Thiès. Tey nag mbokk yi, démb lañ jot dëkk que ne làmb ji mënatul am, dañ koo annulé. Kenn xamul nag lu tax ñu annulé ko. Ba tax na tey nag ñu ñëw fii fi nga xamante ne mbokk yi mooy jàmm gën kër Liss. Gis nañ mbooloo bi ni nu fi mel doon waaj combat bi, combat bi yàqu. Waaye mbokk yi, balaa ñuy jël Liss, ñoo fi gis ki nga xamante ne mbokk yi mooy Laurent, ñu waxtaan ak moom ci wàccaay li, préparation bi ak fi làmb ji toll. Ñu waaj bañ ne guddi la, ba nekk ci guddi ñu ne suba la làmb ji yàqu. Ma bàyyi ko mu nuyoo rek ñu doog dugg ci waxtaan bi. Laurent, nuyu naa.
Yee, ginnaaw ma sant Yàlla, yee, julli si Yonent di sant Mariam bu sell meeg samay ñaari waajur, yee, di bëgg ñëpp nag gaan.
Gis ngeen mbokk yi, ko gis ni mu nuyoo sax xam na tey xol yi neexul, triste am na. Tey ku la gis ni ngay waxee dafa mel ni dafa am lu nekk sa biir xol.
Waaye dafa leer, amul sax xol yi neexul ay triste, mais am na loo xamante tas yaakaar la. Yow xoola booy ndaw yi nii tamit nga tas seen yaakaar, dafa xaw a ñaaw quoi. Maanaam làmb ak politique àndul. Yee, ñun politique wuñ, politiciens yi ñoom dañuy liggéey, ñun dañuy liggéey tamit. Ñun làmb suñu métier la, comprendre nga? Li moo tax yenn mbër yi di dem ay États-Unis di daw, ñii naan dañoo war ak yooyu. Làmb moo normalul. Doxul. Barki Allah ji fàllu.
Mais nit di préparation comment defe naa ne bii mooy deuxième fois xam nga troisième fois làmb di yàqu à cause de politique.
Bii mooy ñett dat ñun yoo xamante ne jox nañ ñu ko mu yàqu. Yee, ñu new ñu si corona, new ñu si dara quoi. Mais lan moo tax mënuñu bëre te yenn programme yee ngi am? Daa te tey jii nii man bu ma waroon bëre sama rakk dee, règlement bi daa ne damay bëre gi par force. Yee, nan lay jàppee keneen fële ñu ne ñun duñ bëre te sa rakk bu dee nga war a bëre ji par force? Am na loo xamante ne du xel tamit, CNG beeg ñëpp a yem. Barki leeru alxuraan. Yee, sa liggéeykaay da nga siy boole fula bu mot sëkk bu la si kenn yëpp, ndax état bi bëggul làmb. Yee, mu neex mu naqari, barki Allah.
État bi bëggul làmb.
Barki leeru alxuraan, état bi bëggul làmb, dañ koy sàqatoo. Yee, bëgguñu làmb quoi. Yee, am na loo xamante ne dafa ñaaw. Ñun tas nañ suñu yaakaar rek garaawul, mais tam xoola booy ndaw yi tamit, booy mënuñu génn. Barki Allah gi fàllu, dafa yéeme booy bàyyi seen lépp ñëw fi nga tas seen yaakaar si ay wax yoo xam ñun suñ yoon new si, ñun suñ yoon new si.
Démb ban moment ngeen yëg ne làmb dañ koy annulé? Parce que démb defe naa ne ba démb ci 11h jàpp minuit ba tey gaa yaa ngi maintien na làmb ji day am.
Waaye yow, ñun kay man xaw ma sax kañ lañ ma wax na yàqu na. Man daal mooy loolu. Ñun daal politique gu ñu gaan, ñun ñu ngi suñu làmb, ndax politiciens ñoom dañuy liggéey quoi pour am, ñu nit dañuy làmb pour am liñ bëgg. Yee, ñoom luñ tal ñoom ñoo ko tal. Man politicien bu ma woo dama lay ne ñëwuma. Barki Allah ji fàllu, luñ am mun naa ko am, ndax ñi ngi liggéey, maa ngi liggéey quoi. Mais ñu bëgg a jël làmb wéer ko si politique. Bu coo amee fële sax ñu ne làmb du am. Mais
ak coow li am, est-ce que war naa mën a tey làmb ji yàqu?
Saa ñun lu gaay mën nañ ko dem taxaw fee comme ñëpp di xaañante di taal. Ñun mën nañ loolu de, mais daa am lu ñuy bañ te ay liggéeykat lañ. Yee, moo tax ñun tamit buñ bàyyi lépp ñëw di waa di liggéey. Yee, dañu ku ñu si jàppale rek na maanu suñ làmb.
Mais tamit yenn promoteurs yi xaw ñu gëm seen bopp, dañuy daw peloton si politiciens yi. Politiciens yi dañ leen mën a jox lu ngeen mënut a am. Ñoom luñ am mun ngeen ko am. Barki leeru alxuraan.
Comprendre bi yenn promoteurs yi dañuy daw peloton, je comprends.
Waaye dañuy topp politiciens yi. Gi nga làmb ak politique àndul. Làmb ak politique àndul.
Da ngaa jàpp ne promoteur bi dafa basé wu ci politicien bu ma.
Waxuma la promoteur bi, yenn promoteurs yi laa la wax quoi. Yee, man waxuma kii bàyyi kii. Yee, képp ku fay dem de xam nga sa bopp, ku fa demul xamal ne waxuma ak yow. Yee, fa laay waxee ak yow.
Démb Liss bi mu yëgee ne làmb ji amul, naka la def?
Waaw, dara du def dara, ndax bis du romb boromam. Yee, bis moo du romb boromam quoi. Yee, mais dafa ñaaw ay waaj làmb ba mu def si sa xaalis, maanaam lu ñu leen fay sax jaratu ko quoi. Ñoom ñooy perte. Ñoom instant bii nii ñoom ñooy dundal làmb, làmb dundalu leen. Barki leeru alxuraan. Lan mooy loolu? Yow sa rakk bu dee nga bëre ji, sa mag bu dee nga bëre ji. Làmb sa yaay rek la la may wala sa papa mu dee nga toog bañ a bëre ji. Ñu jàppee keneen fële ñu ne doo bëre ji, te sa yaay sa rakk bu dee nga bëre ji, loolu mooy lan?
Yaa doy na waar.
Loolu du yoon. Làmb laa la, sa xarit sax bu dee waroo bëre ji. Barki Allah gi fàllu, sa xarit bu dee da ngay bëre ji wala yoon teg la loxo. Léegi buñ jàppee keneen koo xamante ne fële sax làmb yàqu quoi du am. Te yow boo amee lu la jege lu dee nga bëre ji, loolu tamit war nañ ko xoolaat de.
Léegi kan nga jox faute bi? État bi nga jox faute bi wala boog CNG bi wala ñan nga jox faute bi?
Joxuma kenn faute, sama yoon new si, mais tas nañ si ñu yaakaar daal. Ñoom ñëpp képp ku bokk si làmb yi tas nañ si ñu yaakaar.
Soo génnee gis booy taxaw, gis waa koñ bi taxaw, mu leer na ne moment bi doon nañ sol seen t-shirt waaj pour jëm stade.
Dañoo tas ay yaakaaru meer ak ay xale ak lépp. Barki Allah ji fàllu daa rafetul quoi. Billaay wallaay, te am na loo xam ne làmb dafa jar ay taxaw waaj ba sa bésu làmb ñu naan la amul. Boo waraatee bëri fukki dërëm duñ la ko jox, boo bëreewul après mu demee neneen. Waaye daa rafetul gaan barki leer.
Ñoo ngi may woon léegi ne bologu ñu wiiril nii, ñoo ngi may woon léegi bologu bi yi ngeen jot a jël. Ñaata bologu bi?
5 heures si ngoon rek laa la jëli ji nañ woon ay bolog laa la, waaw. Barki leeru alxuraan jëli nañ ay bolog tamit, xam nga te mooy loolu noonu. Daa xaw a daa yomb gaan. Te làmb yi nekkul yow leer na lan du benn yoon bi. Yee, làmb yi jàpp nañ ko le 13, ba le 13 def ko le 11, dindi le 11 ñëw le 30 mu yàqu. Ñu bëgg.
Fi mu toll nii lan ngeen di xaar? Ñu pousse làmb ji ba déwén wala ñu jàppaat ko nga dat coûte à coûte bu lu leen jàppal
ngeen. Ko bëreewul si dimanche bii di ñëw wala yeneen dimanche laa la bi yeneen combat la ñuy bëre ak yeneen avance.
Non mais attends, loolu ma yaakaar da ngeen ci waxtaan ak promoteur bi balaa daa.
Lan lay waxtaan? Xale bu ndaw toog nii di xaar. Lis bokk la comme yenn genre mbër yooyu nga xamante ne ni day lis toogul di xaar kenn. Yee, làmb ji daxaa tardel.
Billaay da koo tardel.
Barki Allah ji fàllu, làmb ji daxaa tardel. Billaay wallaay taalaay. Mais làmb ji daxaa tardel, man mii sax làmb ji daf maa tardel ndax lis moo taxoon jëluma combat ndax.
Waaw, yàgg nga ko wax bu Liss jëlee doo jël.
Du ma jël ndax booy yoruñu. Yee, bëgguma di sonal booy mu jël ma jël booy pare fii ñëw si man wala ñu pare si man dem si lis di jeexal.
Mais ak jàppale bi ngay jàpp combat muy yàqu ak jàppale bi, est-ce que di ngeen ko am?
Ñun ñoo amul jàppale. Wax fa dëgg yàlla, monsieur le maire duñ jàppale, madame la maire duñ jàppale.
Ak ni jàmm gën toll ak jàmm gën ni mu.
Man xaw ma ne sax fii ndax am na maire wala man. Barki leeru alxuraan ndax kenn musul yëkkati fukki dërëm jox ma ko te tamit du ma waa ba xas naa toll fi barki leeru alxuraan du ma dem si kenn yee si jàmm gën bi si maire yi naan leen jàppale ma barki leeru alxuraan xalaatu ma ko yee mais ñun kenn duñ jàppale. Làmb la am lu ñu fay ñun loolu la ñuy waajee combat ñun suñu fayee barki Allah gi fàllu si la ñuy waaj combat te am na mbër yoo xam bu ñu leen fayee seen avance duñ si laal dara. Ñun tey jii bu làmb yàqu woon làmb jeex nga ñëw ne ma lan la la làmb may ak lan la la fay ma ne la xaw ma ko gisuma ko.
Mais ak li coow li di bëri bëri ak coow li ngeen am ci làmb ak bu ngeen jugee li leen topp amul lu leen làmb defalagum fi mu toll nii.
Barki leeru alxuraan làmb defaraguñu ñaar dërëm may nañu tur nag.
Ku gis Laurent ci télé yi gis ko fu ne TikTok yi boo duggee gis ko fa Da nga yaakaar ne Laurent yor na lu dul jeex.
Barki leeru alxuraan, sama ngor laay demee rek, mais denc ma fikki dërëm. Yee, bu làmb yàqoon laa la wax nii, amul lu ma làmb may instant bii nii. Billaay walaay taala.
Au contraire, yaakaar naa di nga xëy sax nit ñoo taxaw dis la soxlaam.
Barki leeru alxuraan, te dama koy faj ndax yàlla du ma seetaan. Yàlla du ma seetaan. Côté boobu moom maa ngi si sant yàlla. Am na ñoo xam maa ngi leen di jàppale si loolu noonu bu baax a baax. Waaw, man looloo tax yàlla di ma jàppale. Mais yow, man xale laa doon jàmbaar. Man maay seul xale bu ndaw bu dem di song gi MMA. Ndax lan? Situation yu métti. Yow ñëw nga sama gaale, gis nga ni mu demee. Te daa war a mën a jeex waa. Mais tamit ñun làmb moo ñu mën a may liñ bëgg te gars yi nangu ñu see jàpp. Tey jii nii waaye yow combat xale bii rek.
Lan moo la gën a poussé à ce que nga dem bëri MMA? Parce que nag bu ñu xoolee ci sa génération fi nga toll amagul kenn, parce que fii Siteu lañ fa gis, Reug Reug, Bombardier, ñoo lañ fa gisagum ñu def MMA. Lan moo la poussé à ce que nga bëgg dem MMA bëri? Parce que ñu ci bëri nag nee nañu Laurent moo ngi dem waaye duñu ko dóor ba muy bëgg a dem.
Waaw, sëñ Fallou rek, barki Alaaji Fallou, góor duma duma. Billaay walaay taalaay, mais maanaam situation ye mooy tax a song ji loo xamante ne alal dafay génn, xaalis. Saa ñun nañ tekki rek, ñun ragaluñ fuñ jëm. Waaw, na doom tekki, barki Alaaji Fàllu. Waaye gis nga, barki leeru alxuraan. Yee, ñun bañ juddoo ba tey benn situation la ñuy gis, mais situation boo xamante ne ni dafa métti. Waaw, ñun dañoo juddu, man boo xoolee man sama gaale maa fi gën a doon xale. Yee, ñu waaw ñu juddu mi métti si ñun torop, barki Alaaji Fàllu. Amul koo xamante ne ni ñëw na di ñu soutenir quoi. Ñu koy dund, suñu papa doon jàmbaar tamit. Du woo benn mbokkam ne ko damaa soxla lii pour ngeen jàppale pour xale lekk. Non, non, da koy jaayante. Ñun ñu ñëw gis loolu, tàmb dund boobu noonu. Ba tey nga xamante ni buñ yoree benn som weccet sax yee dinañu jëriñ quoi, barki leeru alxuraan. Billaay wallaay taalaay, ndax dañ kaa xasa tàmb dundu métti.
Nga juddu ba toll nii mosoo xam lu neex.
Barki Alaaji Fàllu. Yee, moo tax ñu dugg si làmb.
Boo toogee gis say morom wala gis ñenn ci ñoo xam te ne nga maas ak ñoom ñuy dund yenn yi, mu leer na nga woon koo mën a du te dund googu, lan la lay def?
Mais bu yoon jeexul waax sin du jeex quoi, barki Alaaji Fàllu. Yee, lii da lay modifier. Boo amee alal day xam, da ngay xam noo koy téye, te da ngay jàppale koo xamante ne ni mi ngi dund li nga daan dund, da ngay xam nu mu mel. Yee, ndax ñun dañoo dund, ñun bu tawee ñu weñ mat laa, barki leeru alxuraan.
Tawee?
Ñu weñ mat laa. Billaay wallaay taalaay, bu tawee boo fi ñëwee nawet dañuy ŋàcc comme ñëpp. Mais dañ kaa miis quoi, ndax ba ñuy tuutànk ba tey ñu ngi koy dund. Mais loolu noonu mi ngi suñu loxo, daa war a jeex. Te ñun ñi ngi si làmb, làmb la ñuy dundee, comprendre nga. Mais ak loolu làmb tamit dañ see war a jàpp. Ñun ay jàmbaar lañ, sàcc ji wuñ, agressé wuñ, jëluñu luñ moomul. Mais ñun toujours dañoo gëm suñ bopp. Barki Alaaji Fàllu, ñun dañoo bokk foo xamante ne ni dañoo tedd de. Barki leeru alxuraan. Yee, bokk foo xamante ne ñëpp a riis. Mais boo doonee jàmbaar, doon beñkat, comprendre nga? Yee, doo daw peloton si kenn. Yee, man Laurent, man du ma daw peloton si ku yàlla bind. Ndax man jàmbaar laa te doomu jàmbaar laa. Yee, man beñkat laa quoi. Mais fekk làmb mi ngi demee nii gaan, situation bi gaw ma ne dina changer. Wala ñu bàyyi fi làmb dem waa
Foofu laa doon bëgg jëm sax. Laurent ak ni làmb mel mu dem bay MMA, est-ce que bu demee bay MMA xelam du dem mu toog ak ni làmb mel nii?
Barki Alaaji Fàllu, barki leeru alxuraan, bu ma demee damay ñibbisi. Mais man lu sama kanam moo ëpp ay dem toog. Bu ma toogee lan laay def? Man làmb.
Amoo métier.
Tailleur laa. Am naa métier. Tailleur laa, damay ñëw. Damay ñëw, mais làmb moo yàq sama lépp. Làmb moo tax sa xool dematuma si kenn. Entraînement ñëw toog nekk sama bopp. Mais gars bu ñu ko bëggee yàqal te ñoom tedd nañ tamit day métti quoi.
Lan ngay wax fans yi nga xamante ne mooy fans Liss ak ñi doon xaar Liss tey ak amateurs yi nga xamante ne namoon nañu Liss ñëw ci stade bi njaxab fecc dongali wala jàkkaarloog Naaru Sokaas, lan nga leen?
Waaw, di jéggalu ñëpp rek, di leen wax ne gaan ñun du suñ coobare, ñun ñoo gën a bëgg a bëre ji. Barke Alaaji Fàllu, mais tamit xam nga yee waa ku la ëpp doole bu la ko wonee da ngay Waaw, da ngay toog xaar rek. Ñun bu doon suñu sañ-sañ, par force dañuy bëre ji. Mais ñun dañoo jaay doole, dañoo ëpp doole, nañ doo leen bëre ji, duñ bëre ji. Mënuñu si dara, duñ xeex ak kuñ maanaam ay xeexu gi nga loolee ba ay xeexu waa borom million yoonu baadoola neew ci barki leeru alxuraan. Billaahi, mais tamit dafa ñaaw quoi. Billaay walaay taalaay.
Ah, ma jël sa waay, parce que moom dafa mel ni ba léegi génn ma mbuus bi, dafa mel ni moom ba léegi moo ngi ci bologu ticket yi, ndax démb na Liss Laurent nee na démb 5 heures dem nañu dolliwaat ay ticket. Sa waay, ticket yi moom da nga ko demoon jëli ji wala yu des la wala mu demee?
Non, ticket bi maa ko jëlee ci waa Jàmbaar démb, maa paas sama deux roues dem ba ci waa Jàmbaar, ñu jox ma cinq blocs yoo xam ne daan na jeex si jour bi balaa combat bi, ñu dem jëlewaat. Kon xam nga ni kon ay jeunes yoo xam ne dañuy jaay lu mat plus de 10 blocs di paas dem stade di ambiance, ñooñu kon taluñu xeex. Mais est-ce que jeunes yooyu noonu war dem stade ambiance bi seen xol, boo leen teree lu ñu war a fooyee, est-ce que duñu wàcc ci télé bi tamit def lu ñu warul def? Kon su xeex amee, ñu ñoo bëgg gars yi xeex quoi, parce que gis naa ne bloc yi du des sax suñ ko jëndee plus de 10 blocs da koy li da koy jaay ba ñuy jëliwaat, wala am ñu dem stade di jënd ticket. Mais ku dugg ci stade di ambiance di foo cëmbar daan nga ñibbi, loolu su amee xanaa xeex lu am. Mais lu ñu war a fooyee ñun jeune bi, jeunesse bi, ñu arrêté ko. Mooy jeune bi génn leen kon ngeen taali pono amul loo leen def, ndax mënuñoo toog tamit di xoolante ci biir. Mais man maa jàpp ne diggante ñaari Sénégalais quoi, si seen bëgg-bëgg ñun ñu ci arrêté suñu activité quoi, du yoon. Ndax xam nga lan la seen bëgg-bëgg la quoi, seen affaire de politique, ñu suñu yoon newul ci politique, parce que muy Sonko muy Macky Sall, ñun gëm nañu ku toog président musul toog ba defal ñu dara, président musul toog ba jàmm gën changé quoi. Jàmm lu mu meloon daaw suñu maam yi ba léegi noonu la mel, day taa ba léegi. Am nañ maire, suñu maire bi mu foloo ba léegi mooy loolu, amul lu mu fi def, lampi sax mënul taax. Kon donc ñu politique suñu yoon new si quoi, bilaay suñu yoon new si ak lu mënti am.
Mais démb moment bi ngeen di dem di jëli ticket yi, yëgu leen woon na làmb ji day yàqu wala dina amoom du am?
De maa dem ba Jàmbaar toog ak ñoom, ñoom wan ñu ma siñu lamb ji day yàqu, ñoo ma jox cinq blocs di ma mbalak quoi, naam cinq ndaw na yooyu noonu quoi. Man leen noonu damay doole si waa léegi ndax day jeex su ma yeggee. Mais bu ñu ñëwee ba ay côté ngoon lañ commencé dégg rima day am ak du am, si lañ woowaat waa Jàmbaar, ñoom ba guddi si ñu doon gëmloo ne lamb ji day am. Mais problème sécurité après la ñu doon wax, après suñu tëggee ba xam sécurité dina am ak du am, mooy loolu. Mais ba démb ba dernier moment bu ñuy jóg diggante waa Jàmbaar dañu naan ñu lamb ji day am quoi. Mais waa CNG dañoo dem ci Aliou Guèye quoi, ménagère bi, mu woo président CNG xaw ma vice président bi, mu ne ko non, lamb ji mënul am ndax xaw ma problème sécurité quoi. Te démb lu ma jaaxal, basket bi am na affaire bi muy génn vendredi la quoi, vendredi la affaire bi génn, basket bi am na démb samedi bi. Kon maanaam jàppale ñu lamb quoi, te presque jeune bi lamb mooy suñu sport national, basket bi dañu ko wala yaani, football dañu ko wala yaani, bu ñu jàppale wu lamb jàppale ñu jeunesse bi quoi. Billaay jeunesse bi lamb lañ am, yaa ma gën a xam, nañ ci jàpp bu baax, xam ne buñ topp seen bëgg-bëgg quoi, fàtte jeunesse bi, ndax ñoom ñëpp ku ci toog sa bopp nga toogal quoi. Jeune bi ñoo war a yeewu, billaay ñoom ñoo war a yeewu quoi. Fii ku fi toog sa bopp nga toogal quoi. Kon kuy liggéey rek liggéey rek jox sa papa ak sa yaay quoi, bañ a wàcc ci télé bi rey sa bopp ndax kenn, ndax ki ngay rey sa bopp ndax moom noonu su wàcc toogee, billaay ay doomu la fi nekk ak ay mboqam, nekkul fi keneen, billaay.
Loo ci yokk?
Waaw, gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy ñaar waajur. Tey ku gis kanam yi sax xam ne kanam yi neexul, barke Seydina Mohamed. Ndax tey man lu ma gën a tuuse, vendredi su guddi dañoo toog, ma toog kii sama néeg, mu ne ma soulagé, mu ne ma waaw, mu ne ma instant bii nii su ma naree denc 10 000 francs, ah Liss am problème mu sarax te génnewu ma ko, Yàlla bu ma fanaan. Mu jël benn alalam boo xam ne da ko tay la moom, barki Serigne Saliou Mbacke, moom da ko tay la, du ko wax quoi, man maa koy wax ndax man la toogal wax ma loolu, tay la ko, ndax Liss dem na ba instant dafa teg jeexal. Ma wàccee démb.
Li ngeen amoon nag, li ngeen amul, li leen jot a may lépp def ngeen ko ci làmb.
Barki Serigne Saliou Mbacke, ku dee ak sa bàmmeel, lu ñu jotoon am lépp def nañ ko ci làmb ji. Démb dama wàcc laajte Liss, ñoo Liss daa tëju si néeg bi. Lu tax? Ndax mënu génn jàkkaar ak booy, ndax nañ ko làmb ji amul. Booy tey bii ngay gis nii dañoo fay oto 12 000 avant làmb ji. Ba ñu ne làmb ji ginnaaw suba la, booy ku ne fay na 12 000. Te làmb ji la kañ la woon? Le 11. Booy le 11 lañ joxe avance. Ñu ne jàppal ko le 30, ñu dem ci borom oto yi ne leen làmb ji le 30 lay am. Borom oto yi ne leen waaw, ok.
Oto yi leen war a yóbbu stade.
Dañ ko fay bu yàgg. Te ñu ñu fay noonu ay borom kër lañ, ay kilifa lañ, ay borom njaboot lañ, dañuy daw dépense. Te booy nii duñ dem si ñoom ne leen delloo ñu suñu xaalis. Man tey ñaari booy laa jox xaalis loo xam ne tey dañoo dem pour cotiser pour fay oto. Tey imagine tey kii alalam boobu mu tey la te làmb ji amul ndax Liss quoi.
Ñu bëre ngi taxaw nag naan làmb ji nii nii, mais barki Seydina Muhammad laa la, billaahi wallaahi taalaay, jëmm ji nekk sama ginnaaw nii, barki Serigne Sa, sañ naa waat ci Yàlla lu mu ñàkk ci làmb ji nii laa la wax ne musu ko ñàkk ci benn làmb, ndax deret day sot. Du toog ak benn mbooloo naan def naa lii, def naa lii, mais am na ñu tam boo xam ne bu toogee ak man danaan carrément loolu soulagé, làmb ji ñàkk naa ci lii. Maire yi jël seen xaalis def ci làmb ji. Boo taxawee ci télé bi yaa ngi seen baasu maire yi. Maire yi démb amul luñ deful. Booy yi tey seen yaakaar moo tas.
Ak ndugg yi ngeen ndugg woon pour togg añ.
Lépp ginaar yu ñu jëndoon pour lépp, ndax làmb ji maire yi ñoo ko jël ne làmb ji seen làmb la. Dëkk bi yëpp di waaj làmb bi. Man démb appel li ma jot si naan làmb ji ndax day am wala day am, du mu ne kenn waa ndax làmb ji day am, ndax ñoom doxuñu lu leer. Mais Sonko, Macky Sall, ñun suñu yoon newu ci. Dëgg fa Yàlla, ñun ay jeunes lañ, ñun làmb mooñ la ñu am. Tey boo ñëwee fii làmb rek ngay fekk ñuy mel nii, Liss bëre wala Laurent, loolu ngay fekk tey mu mel nii. Te waxuma la sax làmb ji, waxuma la làmb ji de, mais kër gi dépense bu ñuy dépense sax avant làmb ji, ndax boo luñ fiy teg avant làmb ji, loolu yëpp dafa def si zéro. Ndax booy dañuy bàyyi jóge fu sori ñëw, tey fii la ñuy añee, fii la ñuy ndékkee, fii la ñuy reeree. Kii bu yeewoo wala Liss yeewu day laaj booy ndax ndékki ngeen ba pare, ndax ndékki yi mën na, añ bi tamit la même chose. Te bu koy joxe benn booy du ko fekkee, day dugg Laurent day dugg gis prix, gis ne la li prix ne ma lii la ñu jox ko. Liss tamit la même chose. Staff bi tamit dox dugg génn dox dem. Staff bi dama leen a yërëm, ndax parce que ñaar xel la ñuy demee, ndax bu ñu defee lii ndax dina am, wala nañ def lii rek wóorul ndax dina am, mais def nañ dara amul, loolu du pertement.
Kon ñoo toog ñàkk bañ a def dara.
Ñàkk bañ a def. Démb sarax ñu génne, su ma la leen ñaata million doo ko gëm.
Sarax démb démb démb.
Sarax ñu génne ndax parce que dañ doon xel ñaar ndax dina am wala du am, mais nañ def mu nañ def li ñu war a def, bu amee baax na, bu amul baax na, mais loolu pertement la. Mais tey lamb ji amul, promoteur bi lan la ñu jox? Mais ci contrat lañ ne, contrat jàmbur lañ ne, mais contrat bi dafa am acte bu mu war a yem. Mais ñun xamuñu kañ la, xamuñu fan la. Jàpp nañ Sonko ndax lan Liss du bëree, loolu pour lan?
Moment bi lan moo leen gënal? Parce que fi mu toll nii date yi jeex na te saison baa ngi waaye tëj. Est-ce que buñ ko bu promoteur autorité beneen journée wala boog ci date ordinaire yi ngeen bëri tàqali ko promoteur wala boog contrat bi jeex moo leen gënal, wala ngeen toog xaar ba déwén, wala da ngeen a jël benn avance?
Non, gënal amu ci, xam la moo am, dañoo jeexal.
Jeexal ngeen tàkk.
Tàkk nii instant bii nii bu ñu jàppoon beneen date duñ sotteeku gàllaaj, duñ dem ci benn sëriñ, dañuy dem bëri ci ndax contrat lañ nekk. Mais ndey est-ce que booy dinañ seetaan loolu? Booy duñ seetaan loolu. Barki Serigne Saliou Mbacke laa la, billaahi wallaahi taalaay laa la waatal. Tey su ma yoroon benn 2000 francs ñu ne ma boo jëndul paquetu chips saraxe ko Liss du daan, dama koy dem jëndi saraxe ko. Te lu ma dal si loolu moo dal ñii, moo dal keneen ak keneen. Nee naa la kii dama wéet ak moom, mu wax ma ne ma soulagé, mu ne ma waaw, mu ne ma su ma naree denc 1000 francs laa la wax, Liss war a jënd sarax ma denc ko man te joxe ma ko, Yàlla bu ma fanaan. Mu ne ma laa instant bii nii dama teg jeexal, te gor la, te maanaam du jàkkaaru nii ne ko dama teg jeexal, mais dafa jàkkaar ak man wax ma ko, mu jël alalam lu mu gën a bëgg tey la ko. Barki Serigne Saliou Mbacke, du ma wax ci caaxaan, du ma gis Serigne Saliou caaxaan, dafa wéet ak man wax ma loolu. Day dem bay bëgg a woo nit sax na ko sama xaalis, mais ngorom du ko may, ndax instant boobu dem na ba jaaxle, xamatul lu mu war a def. Mu ne ko mbër, mu ne ma waaw, mu ne ko Yàlla may na la ay nit, yow du bul jaaxle. Bu amee nit am ñëpp, kon wax nga ko. Kon ñun dañoo war a jàppale, ñu amuñu jàppale de. Barki Serigne Saliou Mbacke amuñu jàppale, mu ñu wax ko ñu waxul. Barki Serigne Saliou Mbacke amul jàppale. Kii nii tey lambam bii passé nii bu mu bëree ba ñëw suba la lamb, xam la la doon def kii. Booy jox ma 100 ma jënd paquet suukar, jox ma 100 ma jënd paquet suukar, loolu rafet na ci Laurent. Booy ñaar nga yor, booy ñaar nga yor, mais wax na dëgg, du jëlaat lamb. Liss bu amee combat du jël lamb, ndax booy dañuy sonn. Loolu nag bu koy wax ni doo ko gëm, mais boo ñëwee fekke ko da ngay xam ne kii nii maanaam fii lamb beneen lamb xajutu fi, ndax booy dañuy dem liggéey dajale ñëw indi, demaat liggéey dajale nag indi, ba ñëwee suba la nag kenn du liggéey, ñëppay toog.
Kon loolu la waral mu wax naan su may bëree booy yi ñoo tax.
Si wax na dëgg, booy yi ñoo tax, ndax bu koy wax yow mun nga jàpp ne li muy wax ni coobare boppam la, mais li muy wax ni lu dëgg la ci moom. Barki Serigne Saliou Mbacke, Liss war na bëre, ñu war a dem stade, oto Liss gaare, oto dugg, ay kilifa di ko xaar ndax ticket. Mu woo ba ma ñëw ne ma nii instant bii nii de problème ticket laa am, ndax moom bugul dem, moom bu ko leeree ne demee day dugg, moom bugul dem bàyyi fi ñii, te ñooñu ay kilifa lañ. Man la jox charge boobu noonu, ma dem li jox leen ay ticket. Kon kii waxuma la booyee, mais kii ñu topp ci ginnaawam dafa bari.
Moog Liss. Kon gars yi dañ laxu làmb dañoo war a jàppale. Barki Serigne Saliou Mbacke donc grand. Billaahi wallahi taalaay laa la waatal. Lamb bii nii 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 dañ see teg jeexal. Barki Serigne Saliou Mbacke.
Lan ngeen di xaar ci promoteur wala boog lan ngeen di xaar ci waa axlu làmb?
Non, promoteur bi gis na, xam na lamb lu mu méttee, xam na mbër lu muy daj, xam na. Te instant bii nii xam nga lamb dañ ne avant lamb ak après lamb, mais am na maara yoo xam ne tey man li ma leer na ne dese nañ leen xaalis te lu ñu war a lu ñu wàcc ak ñun wàcce na ko ak ñun ba pare.
Dañu waroon di jëflante ak yéen, jëflante nañu.
Instant ñu ñoo des te lamb amul. Léegi lii solution bi, léegi lan mooy solution bi lan? Kon promoteur bi ci boppam mooy gis waa CNG, waa CNG gis état bi, ñu xool lu ñu def ak ñun. Ñu ko jàppale ndax ñu mun a beesaat. Mais instant bii nii màggat nañ, instant amatuñ dara, dara amatuñ ko. Te instant bi fan si club bi seen car bi fay nañ ko bu yàgg, oto yi fay nañ ko bu yàgg. Léegi ban oto ngay demaat ndax delloo suñu xaalis? Ban oto ba nga kan ngay demaat ndax dox suñu xaalis? Ban tiset ngay yóbbuwaat na ko delloo tiset bi na ko làmb ji amatul? Kan ko koy def? Te tiset boo gis dañ ciy def la 30 wala nangam nangam. Léegi bu ñu jàppaatee beneen date ngay dem defaraat beneen tiset. Mais ñun ñu bàyyi suñu liggéey ndax làmb ji nag après zéro. Mais dafa métti quoi, barke Serigne Saliou Mbacke, lii dafa métti.
Am na solo, am na solo. Lan ngay tëjee? Parce que boo déggee sa waay ni mu waxee ak yi mu jot a génnee, xam te bëggoo ko woon génnee, lan ngay tëjee?
Waaye naas ñun di jégalu ñëpp rek, barke Yàlla. Waaw, àdduna moo demee noonu, daje bu neexee day tas, bu naqaree day tas. Waaw, ñun mooy loolu, lu suñ kanam moo ëpp loolu quoi. Yee te waaw, bis du romb boromam. Waaw, yee loolu laay tëjee, bis du romb boromam.
Gis ngeen mbokk yi, am na solo. Gis nañ cri de cœur yi nga xamante ni nii génnee nañ ko, Laurent génnee na ko, ay mbokkam génnee nañ ko. Di leen wax nag affaire yi metti na trop, di leen masawu, di leen masawu. Waaye mbokk yi, di leen jox di daje beneen yoon ak yenn mbër ci Kewel Info. Jaa ngeen jëf.
Suuf si.
Xool ma la ci lenn bëri laa la wax. Ma ne foo jaar di nga dàq ci suuf si yow, foo jaar di nga dàq ci suuf si.
Da nga koy sottee ko bëri ñëwaat tëddaat.
Mu lay neex mu lay naqari. Fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale.
Njool mi, borom soow mi. Borom soow mi ngay waxal.
Xale laa, am naa doole.
Ah jeex amoo doole.
Foo yow looy fooy bañ fi ne naa la fa jaarale booy Diop 2.
Si xale yi, si xale yi am nga doole si Jeex bi ëkk bi la.
Waaw, looy leer. Jëlal lépp. Maay puus maay daan.
Jeex moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Yaay puus yaay daan.
Maay puus maay daan.
Jeex mu la jàpp si
Fooy bañ ma jaarale, fooy bañ fu ne dinaa la fa jaarale. Fooy bañ fu ne dinaa la fa jaarale.
Jeex.
Fi say morom
munoo bëre, amoo doole.
Jëlal lépp, mun maa bëre, aw ma doole, mais man maa daan. Naa daan Diop 2.